Sëñ Aydara Mbàkke fekkuma ko mu am kenn ku ko topp. Benn bés la jooy ci suma wet ni ma dama soxla Yàlla. Man ko sëñ Aydara soxla Yàlla. Waaw, maa ngi sama kër gi ci Kër Masar. Moom it mu luyee nii. Boo dafa luy boo saamul kër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki adduna bi yëpp, mbokki taalibe Sëñ Aydara yi, doom, xarit, mbokk, mbokki yoonu murit, mbokki yoonu lislaam. Maa ngi jégalu Yàlla bu baax ci kaddu gi nga xam ne kera maa ngi koy wax sëñ Aydara ne ci man la jaar. Sëñ Aydara mii dafa am sëñ Aydara mu ma ko jaawalee. Maa ngi jégalu Yàlla bu baax, maa ngi jégalu Yàlla bu baax, maa ngi jégalu Yàlla bu baax ci moom. Waaye du kii, du kii, te du kii, te du moom. Maa ngi koy jégalu Yàlla nag, di ko jégalu yi tamit ay bokkam yépp ak ay taalibeem yépp. Maa ngi koy jégalu Yàlla, mu jégal ma, na ma jégal, na ma jégal te baal ma àq. Wax dëgg Yàlla, man maa def juumte, ñoo baal àq te jégal ma sëñ Aydara Mbàkke. Jégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Mbàkke, suma kaddu Yàlla la fekk ci jàmm ak salaam. Maa ngi lay baalu àq, di la jéggalu ngir jullit ak morom ma ci kaddu yi rafet yi nga xam ne wax nga ko jëme ko ci man. Maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Wax nga kaddu kilifa, wax nga kaddu ku mat, wax nga kaddu ku wone ne ci njabootu Sëriñ Tuubaa la. Jéggalu naa la, baal naa la. Dafa am rek koo xam ne xëy na néewaale na te mu yàgg lool. Yàgg na nag, jàppatuma sax at mu wax dëgg Yàlla. Ma dimbale woon ko ci lu mel nii. Te waxtu boo waxee, kenn amu sikk sàkk ne dañuy jàpp ne ki wax Yàlla Yàlla la, ndax dégguñ ko fenn ci Mbàkke, donte dañ ko ne xam ne pat, waaye xam nañ ko sax, waaye dañ ko déggul fenn yëngatu ku dul Yàlla Yàlla ci biir yoonu murit. Ak yi tamit dem ba am ndigal mën koo jox nit, ba mu mën di waxee xam Yàlla ne sëriñ dafay xam ne Yàlla, maarifatu billah, nit day dem ba xam Yàlla, def ko ci say taalibe ñu di ko waxee. Dëgg dëgg, ñun de fi ñu toll nii, kuñ ko gis rek dañuy jàpp ne kër Njàmbi Daaru, kër Sëriñ Tuubaa bu Njàmbi Daaru ci nga ko amee, parce que dégguwuñ ko fenn. Naam, li nga wax la nag mooy Yàlla mën naa dikkee fu nekk, waaye daal am ko xaw a niru ak yow te yàgg na, wax dëgg Yàlla, ma joxoon ko ko. Moo tax bi yëngatu bi amee, te booba Yàlla Yàlla feeñu, dégguñ li nga yëngatu, ma jàppoon nag ne xëy na Mbàkke Mbàkke booba. Gannaaw bi yow, nit ma mën naa am ñëw, maa ngi jégalu ci yow Yàlla, maa ngi jégalu ci yow Yàlla.
Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboole seen murid yi yépp, dalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni ku fi nekk ci njabootuk sëriñ bi moo yor sa kilifteef. Sant Sëriñ Xaalid Mbakke mi nga xam ni mooy sunu buntu ci Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Sëriñ bi, dégg naa sa kàddu, taggoon naa la ci suba sax nag, ne la borom bijaaw bu rafet bi, borom kaala gu rafet gi, borom sikkim bu rafet bi. Di ñaan Yàlla tamit, Yàlla na la Yàlla jàppale noonu ci jikkook lu mën a doon ci lu baax. Yéene naa la ko, ndax ku xas am ak defaru ci sa boroom, danga am xol bu tàlli boo xam ne doo yéene kenn safaan. Kazalika doo bëgg a yàq nit, kazalika doo bëgg a wuññi sutura. Waaye nag amma dama xëy dégg sa waxtaan, te man maag yow mosunoo gisee ci àddina, te li nga ma magee bu fekkee ne bari na tamit demul ñaari yoon, ndax bu fekkee ne sama 50 at am na lu ca tege, gëw ma ne yow am nga 100 at, kon magoo ma ñaari yoon. Ma jàpp ne waragoo yegg ci xaal boo naagee ba duutoo ràññee ku tudd Aydara, sant Mbàkke, dëkk Kër Masaar. Te noonu yi nga ko waxee, luye woon fa, ñëwoon ci samay tànk di jooy. Man de Yàlla boo gis sama rankooñ, ndax xam naa ne lu ko sotti yombul. Ma jàpp ne tamit nangu naa sa kàddu, dangaa juum. Waaye man dey, ni ma la ko waxee woon, Musuma laa so, musuma laa gis. Yow it musoo maa so, musoo maa gis. Te defe naa ne taalibe yi ñëw ci yow te amal la njariñ, wala nga amal leen njariñ, wala ñoom ñu amal la njariñ, defe naa yaa ngi leen di ràññee bu baax a baax, ni nga ràññee sa njaboot. Ma jàpp ne boo amee dong bu tudd Aydara Mbakke, tarbiye ko ci Yàlla, waroo yegg ba xaal bii nga naan dama koo jaawale ak dama juum. Ndax Aydara daam jëmm, am melo, amu tur. Dégg nga saw tur, man koo tudd, wala nga gis ma ci internet bi, gis sama melo, waaye xam de moom defoo ma ko, ndax mosuñoo jëmmoonte ci zahir, mosuñoo daje, mosuñoo gise. Loolu yi nag, ndem wér na ci yow, na wér ci sa njaboot. Këne man day bu ma sañoon àddina bépp boo yoree leeru Yàlla nga tasaare ko fa, ku ko xamul nga xamal ko ko. Koo ko xamal tamit moom modestie ak woyof gu toll ne wax dëgg Yàlla diwa ma ko xamal, loola wàññiwul dara di. Waaye nag man day leer gii ngay wax jëlewu ma ko ci yow, jëlewu ma ko ci sa morom, jëlewu ma ko tamit ci kër Njàmbe Daaru googu ngay wax. Waaye tudd nga ne kër Sëñ Tuubaa ñu bari xam nañ ko, waaye dañoo noppi waale ak moom. Ñi noppi bàyyi leen ak seenu noppi, ñay wax tamit nga bàyyi leen ak seeni wax. Boo ca déggee loo mën a jariñoo nga jël ko, boo ca déggut loo mën a jariñoo tamit nga bàyyi ko muy wax rek. Ndax man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika adaful iman. Loolu mooy ngëm dëgg-dëgg. Ngëm tamit gëm dogal yi da cee bokk. Bul jàpp ne tamit koo gis ñu ne mën na ngawar, nga ne comme am nañ fosi kursu diw suñ kër la jàngee ngawar. Bu fekkee dama mën ngawar, ah seen kër am fosi kursu, danga war a laaj ndax suñ kër am na fosi kursu, ndax daan naa fa jàng waram déet. Bu fekkee fa la jàngee war, man nga war, bu ma mënee nga war nag da ngay apprécier wax na kii mën na nga war, waaye nag bul ne maa ko jox secret bi mu xamee nga war, te fekk musulaa gis, musta war saw fas, musoo koo tàggat. Nangul naa la ko te ànd ak yow ci loolu, te man it di la jéggal ngir jëmmi Yàlla, ndax xam naa ne man mii sax weesuwuma juum, te bu ma juumee dana am modestie wax ne damaa juum. Kon nag alhamdulilah, yow it bi nga amee modestie ne dangaa juum, xëy na nag dese naa mel na mu war a mel, ndax boo ne dama laa jaawale ba léegi mën nañ ne day maslaa ak sëñ bi rek, waaye xam na ne sëñ bii la. Maslaa woo de du man xamoo ma, xawma la, musoo ma tarbiya, musoo ma jox wenn tur Yàlla, musuñoo daje sax ci àddina, musuñoo gisee. Ginnaaw nag mbooloo la topp, ah ma di la ñaaxaat, ndax defe naa ne su fekkee ne dañ may tudd di tudd sëriñ bi, amaana kon am wet goo xam ne ma doon jëwriñ ci yow. Ma di la wax rekk ne woote ci Yàlla day, bu fekkee ne ni ko Yàlla santaane ak yonent bi ak sëriñ bi, doy na sëkk, jërul dolli ko kenn. Ku ñëw ci sa mbooloo du la yokk, ku bàyyi ko ci sa mbooloo tamit du la wàññi dara. Man mii de bu doon dama bokk sa mbooloo te génn ca, mënu laa wàññi dara, bu fekkee la ngay woote dëgg la. Ma bëgg laa xamal nag ni man sama bàyyi laa tarbiyu, Daaru Muxti laa dëkk, am adresse bu leer naññ. Demal nga laaji sama magi baay ya fi newoon te jóge fi, nga laaj seeni njaboot, wala nga laaj sama rakki baay yi fi ne, wala nga laaj seeni njaboot, wala nga laaj ña ma dëkkaloon. Man lii xaal bii ba ma dee tuut tànk ba léegi, ku ma xam ci nga ma xam, kenn xamuma ci leneen. Buñ ma xamoon ci leneen lu jiitu yow, samay bokk ñooy jëkk a taxaw ne kii kat daa poose mbir. Waaye man nii may doxee ba ma dee tuut tànk 17 at ba fii may waxee yow, te yow yaa ngi tudd ne Kër Masaar ci ki nga ma jaawaleel, te man Kër Masaar 2008 2009 laa fi ñëw, te booba bi may ñëw indaale naa mbooloo, te mbooloo moom fekk nañu rukk leen ci Yàlla ba ñu am tawxiid ju set wicc. Waaye yemuñu ci maarifa booy xam Yàlla rek te doo ko jaamu, waaye maarifa booy xam Yàlla di ko jaamu te doo ko bokkaale, maarifa boo xam ni bu set wicc lay doon, bu leer nàññ, ànd ak tawxiid ju leer nàññ, ba yegg ci yaqiinu dalala, romb ko yaqiinul xabar, romb ko ba yegg ci yaqiinu shahaada, mu leer la nàññ ne yow mii yaa ngi jaamu Yàlla te ber nga ko, kennal nga ko, ndax Yàlla du ñaar du ñett, Yàlla du nit du jinne, Yàlla du yi ñu ko teg, Yàlla Yàlla la. Ñu ber ko ca kennam kookee. Ndeem nag rafetlu nga la may wax, kon amaana kon xam-xam baa nga fa, bu fekkee ne li may wax sell na. Waaye bu ma ca boolee lu sellul sax, na ko Sëriñ Tuuba bëggee, wàcc naa yoon wa. Ma di la wax rekk ne sa wax jii nga tuub na doon tawbatu nasuux, Tawbatu nasuux mooy tuub gu wér gu set. Tuub gu wér gu set day mel ne ku joggi ci xalu sawara, duutu ci joggeeti ba dinay tukki. Te loola mooy lii nga tooñ jaamub Yàlla bu tudd Aydara Mbakke, xamoo ko, xamu la. Sa njaboot googu fan ko dugal ci internet bi, nga wax leen ne nañ ko dindi ji, ak tooñ la. Nañ ko dindi ji, ak tooñ la. Ndax it am na ñooñ bu leen Yàlla xasee def ci xol yi, dana jafe lool nga def maxwu far leen ca xoli jaam ña. Ndax it loola sama borom moo koy def. Man sangutuwuma ko, takkuma ko téere, ndax man awma aada yooyu, takkuma dara, takkaluma samay njaboot dara. Nañ jaamu Yàlla, nañ jub, nañ tegu siraatal mustaqima, nañu dundee lu lew, nañ moom seenu làmmiñ, nañ bàyyi nit ñi ak seeni der te jël seeni der joxe ko addiya. Kon nag jéggal nanu la ci xol bu sedd guy, ndax nun ku ñu tudd di tudd Sëñ Tuuba, sañu ñu laa mere, sañu ñu laa jàppal lu ñaaw, sañu ñu la koo xoolee. Waaye nag man mii de, àq bi ma am ci di la waggar ngir xam ne am na ñu la sopp ak nu la topp, àq boobu nga war a am ci xam ne ay dara am nañu ko sopp, am nañu ko topp. Sooy wut daraja wala barke wala bës, nga wut ko ci geneen anam te bàyyi ma bañ ko wutee ci man. Bu dee tamit da ngaa bëgg a xamanteeg man mbaa nga fasanteeg man kóllëre, incha allahu fi nga jaaroon ba wax ji yegsi ci man, boo fa jaaree maag yow danañ gisee. Te bu nu toogee waxtaan jombul da nga xam ne meew mi may gàll bàyyi ko wut ci yow. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.